Asalaamaaleykum mbokk yi, li ma leen waxoon sànq rek bi ma taxawee ci waañ wi, tabarkàlla. Tey nag ñu ngi toog ak soxna Daba Mbay mi nga xamante ni tabarakallahu mooy taw, moo topp, moo yore waañ wi ci soxna Umul Xayri Si. Bi soxna Umul Xayri Si fekk jee mag ñi, moom mii moo toog fii ci waañ wi na fa nde yaayam ju tedd ja daan toogee, di soxna Daba Mbay, yor ko yorun bu rafet, tabarakallahu, fa ko soxna si bàyyi woon mu yokk ko lool. Soxna si, maa ngi lay ziar.
Ok Diop, maa ngi yàlla nangu ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax. Tey jii di gàmmu soxna Umul Xayri Si, ñu koy def at mu jot. Bu ñu ñëwee dugg ci waañ wi, yow mi nga xam ne yaa fi nekk, ñu bëggoon tey rek nga wax ñu tuuti ci soxna Umul Xayri Si ak waañ wi.
Waaw, soxna mu de moom luñ ci wax rek waxit la moom, ndax moom liñ ciy wax ñépp xam nañ ko. Jigéen ju baax la woon, jigéen ju jàmbaare la woon, jigéen ju nangoo sacrifier boppam ci service su Serigne Babacar la woon. Loolu la xamoon, ci la yar njabootam, loolu la ñu xam ñun. Waaw, di jigéen ju baax, di nit ku am sutura nag. Li gën a jafe mooy day suturaal doomu jàmbur, di suturaal doomam. Ni muy suturaale doomam noonu lay def doomu jàmbur yi. Loolu moo tax Yàlla bàyyi fi sutura bi ba nëgëni. Ku ko xam nag ci waañ nga ko xam, togg yi joxe, faj soxla doomu aadama njaay yi, ànd ak i bokkam, ànd ak i càmmiñam, ñu def ko yaay, def ko lépp. Loolu la ko Yàlla binde woon ci kër gi.
Mais dama dégg ñu ni soxna si bu masaan xëy ba dugg ci waañ wi, su duggaatee ci biir néegam rek tëdd dafa jot.
Su xëyee suba 8 heures lay génn, waañ wi lay naane café, fi lay ndékkee la muy mos a kës néew nde moom du lekk sax. Fi lay yendu ba tàkkusaan mu génn ci ëtt bi, fi lay julee tàkkusaan, laasim, julee fi timis, julee fi gee ba ñu siim reer ba pare mu door a dugg néegam tëdd. Boobu service la amoon.
Kon daal mën nañ ni soxna si moom dundam yëpp ci waañ la ko def.
Dundam yëpp ci waañ la ko def, loolu la bëggoon. Ci la ñu yar ndax tàmmal nu ko ba ñu tàmm ko, nam ci meloon rek noonu lañ ci mel. Waaw, moom waañ rek la soxla woon, amul beneen soxla bu dul togg di joxe. Koor daana jot, ñam bi muy togg sax dañ koy tuuri, ndax dina togg fonde, dina togg laax, dina togg ñaari xëdd bi dem Cees te Sëriñ Allah Cissé ak bi des ci kër gi, ba pare toggati cere. Maam Mariam Diop Maxtaar moo ko ci jële ni ko Umu Xayri, cere koor gisoo kenn ku koy lekk te dañ koy tuuri rek nga yàq sa alal, bu ko toggati. Looloo tax mu bàyyi ko, waaye yooyu yëpp la daan dàmbali togg.
Mais soxna si, man li ma jaaxal mooy ñun bi ñu fi dugg seeg léegi rek suñu bët yaa ngi jooy, yéen da ngeen di xëy suba ba ngoon dugg ci waa loolu moom mbaa du metti?
Waaw, ñun tàmm nañ ko te service bee mel noonu rek. Soxna Umu ku nekk bëtam daana jooy ba mu des moom. Soo ko ko laajee mu ne ah, loolu de xanaa lu ma Yàlla defal la. Dafa am loo xam ne boo ko jaayantee Yàllaa la ciy jàppale ba doo ko yëg, doo yëg coono bi, yëgunu coono réew mi, yëgunu coono ñàkk, yëgunu coono dara ngir Yàlla ak barke xadara bi. Loolu la ko Yàlla defal moom Seydi Hadji Malick, muy ndawtan nag ba ci nëgëni ba nëgëni.
Man benn question laa bëggoon posé, mooy dama gis ziaru général taqaloo ak gàmmu soxna Umu, loolu lan moo ko waral?
Soxna Umu moo ko bëggoon, moo bëggoon ziar général ak gàmmoom di taqaloo. At mi nga xamante ni Serigne Abdou daf ko ni damaa bëgg léegi ñu siyaar, yow nga bàyyi ba déwén ngay door a gàmmu. Daf ko ni ko ma bàyyi gàmmu, waaye na ma ko daan defee laa ko bëgg. Daana gën a jege koor sax, ndax daf daan def gàmmoom ak ziar général du yàgg dara ñu um koor, comme ren di ni muy mel ak koor gi rek noonu la daan mel. Serigne Abdou ni ko yow kon kay doo fomm sa gàmmu, loo bëgg doon lan lay defal. Léegi defal sa gàmmu samedi, bu dimanche ziar général am. Looloo waral nag ñu di ko doxal ba nëgëni si ci kër gi. Xam nga kër gi dañu fonk cosaan te duñu jàpp dara di ko bàyyi. Ni ñu mel ci siyaar bi noonu gàmmu gi noonu la meloon ci léppam. Ku mu daan yónni marché bu jotee yow lay yónni, du yónni keneen. Ku mu daan àndal di tukki muy Alimatu Loo, moom la daan àndal di tukki, te ak booba njabootam a ngi fi. Moom du jàpp bàyyi, dafa amoon kóllëre, bàyyam la ko niru. Su fekkente ni nii ngénte la, ku mel ni Yaamareema Mbay, ku mel ni Ndey Mari Njaay, ku mel ni ay deme ñi nga mbaay, ñooñ la daan yónni xew, ak yaa ngi naan caw, ñoo ko daan demal xew ak xew mu mën a doon nag. Moom du jàpp di bàyyi, du jël ci tey defloo ko boo léegee mu bàyyi ko, déedéet. Ku mu xas ba jàpp di la defloo, xanaa yaay toog ba mën a too rek mu xam ni mën a toog mu seet keneen, waaye moom noonu la meloon. Tukki bu musa tukki mook Alimatu loo ko ànd, soxna mu xayri si. Bu dee dem Kaolack mook Alimatu ànd, bu dee dem Ndakaaru fu mu jëm mook Alimatu loo ko ànd. Ba tey ji mu dëddu ko bàyyi ko fi mu nekk ci njabootam nag, ba tey Yàlla def lu ko neex mu fekki soxna mu xayri si. Yàlla na leen Yàlla wane la ñoom ñëpp. Moom ku nekk am na lum la daan doxaloo. Ki war a dem marché mooy dem marché, ki war a dem ngénte yaay dem ngénte, ki war a dem céet yaay dem céet. Ak yaa Mariama Mbay yaa rax bi, Yàlla na ko Yàlla jéggal. Ñooñu la jëloon di leen yónni xew, di leen yónni ngénte.
Moom loolu la ko Yàlla melloo woon.
Mais damaa gis barki démb dañuy waxtaan ak Ibrahima, mu ni dafa am lu ko yéemoon ci soxna Umu. Loolu sax xam naa lu ma ci xam. Mu ni soxna Umu Xayri si nga daw ni tëll ci kër gi jàkkaarloog moom rek ñëw, kenn mënu ko, faaw nga arrière. Am na benn caractère bu mu amoon, loolu la.
Déedéet, ñoom seen caractère noonu la ñu mel. Gisoo seen Abdou mi, bu ko nit gisee dafa naqari deret, te boo toogee ak moom xam ni kii naqariwul deret. Yàllaay bind nit noonu. Su dee soxna Umu noonu la meloon, boo gisee kanamam da ngay defe ni dafa naqari deret, te naqariwul deret. Dafa am nitu Yàlla foo xam ne boo fa yeggee il faut nga am lu la Yàlla booleel nga ànd ak moom. Loolu lay doon nag ñuy am aal boo xam man fi ne tey ñu bari dañ naan Daba neexu la miin, Daba neexu la xam, mais ku ma xam dooma bàyyi. Loolu la Yàlla dogal. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Nit danga koy Siise loo xam. Serigne Cheikh nee na li mu gënoon a bañ mooy ki ko Siise te xamu ko. Xam nga bis bu nekk nit Siise la te du la xam. Kanam kenn mënu cee àtte nit. Sëñ Babacar ne ko àndalul tukki doo xam jikkoom, koo dénkul xaalis doo xam jikkoom. Nit il faut nga am loo sàq ak moom, seq ak moom, doo koo Siise xam jikkoom. Mais kër gi meluñu noonu. Koo ci gis kanamam doo ko ñemee xool, moo boo toogee moom benn fan dootoo ko bàyyeeti. Loolu la Yàlla def ci ñoom.
Wallaay, jërëjëf. Mais yaay booy, tey jii yow yaa yore waañ wi, est-ce que diisaay ba soxna Umu Xayri yanu woon tey bi nga ko yanoo nan la def?
Barke Sëriñ Babacar Sy, li ma ci am soxna Umu amu ko ci woon, soxna Asukan amu ko ci woon, kenn amu ko ci woon. Wallahi asim, te sama bàmmeel laa taxaw. Su ma diisoo ñu gis ma fenn, Wala ma taxawaalu, wala ma ñaanaatu, wala kër gi toog du ñu añ, wala kër gi toog du ñu reer.
Wallaay barke.
Su diisoon kon loolooy am. Sama yaay daan xëy du yor dépense, te ñun suba suñu xëyee yor dépense buñ toog. Loolu la Yàlla def ci barke borom.
Kon daal dafa mel ni waañ bi borom ko yor.
Borom a ko yoral boppam. Kooku kay ku ne xam ne ni borom a ko yoral boppam. Fii di fii déroulé kër ministère yi sax déroulé wu fi. Amul kër président buy sóor ñaari saaku ceeb par bëccëg. Te ñun suba suñu xëyee sóor ko, bu nu amul gan, bu nu amul gan, suba suñu xëyee 100 kilos ceeb dañuy sóor.
Chaque jour.
Chaque jour 100 kilos ceeb. Chaque jour laa la 100 kilos ceeb. Bu gan ñëwul, su gan ñëwee dañ leen di beral seen dépense bopp toggal leen. Te loolu Yàllaa ko fi def ci barke borom kër gi.
Ceeb ak dëwlin yeeg légumes.
Ak dëwlin jeeg yëpp.
Ak ndawal geeg.
Yëpp. Suba suñu xëyee mbay ak jaam na jël dépense bi dem marché jënd, te bu doyul damay dem jëndiwaat man. Loolu la fi Yàlla def ci barke borom nag. Sutura boobu nag borom a ko moo ñaale. Sëñ Babacar ñëw nag fedd li ko nag gën koo fonk. Sëñ Babacar gis nga soxla woon dara lu dul waañ bi. Daana wax ni jox ma téeméer indi ma sayu matt ma ko gënal, ndax waañ bi lu fi dox matt ko doxal. Ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax daal, sant Yàlla bu wér la ñuy def nag. Wax dëgg Yàlla daal, na ñëpp xam ne ñu ngi sant Yàlla, na ñëpp xam ne kër gi li fi nekkoon bi sëñ Abdou jógee léegi sëñ Pape Malick jógee fi dafa yokk waaye wàññi ko. Wallahi asim, te bu wàññi ko woon ñu xam ko ci ñun. Mais ku fi su ko añee fi da nga xam ne lan daan lekk la ñuy lekk, lu ko gën a nekk. Boo fi reeree di nga xam loolu, boo fi ndekkee di nga xam loolu. Loolu kay doy na sutura àddina, te loolu la fi borom moo ñaane def ko fi nag. Ñuy ñaan Yàlla sutura bi continuer. Ñu toog ci waañ Yàlla may leen kër yu wér a wér a wér, may leen gudd fan, may leen barke, defal leen teraanga. Loolu la fi Yàlla dogal ci barke borom.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kooku mooy soxna Daba Mbaye tabaarakallahu. Tey moo fi toog a toogaay soxna Umul Xayri si, di ko ñaanal Yàlla mu gudd fan lool te wér ci barke yonent bi, te Yàlla woyofal yan bi nag, ndax xam naa ni ñi ko ko jox ñoo ko ko yanule. Soxna si, ñu ngi lay ñaanal Yàlla nga am 120 ci barke yonent bi. Jërëjëf Mbaye, jërëjëf Mbaye, jërëjëf Mbaye, jërëjëf.